Te ñu bokk ak ñoom ndono li ak mboolem mbooloo yi wuy ci turu Lislaam jëpp, ni mu leen ko waxe woon ci Tabaski gi, ne bu ngeen ñu tàllalee benn loxo, nañu leen tàll ñaari loxo. Kon mi ngi nuyu délégation yëpp yu bàyyi ko ci biir réew mi ak yu bàyyi ko bitim réew, ndax nee na yéen de Yàlla suñu bor waxee ci Alxuraan ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, te mooy xamal nu jullit yëpp ne jullit daal mbokkum dëgg-dëgg moo di ki mu bokkal diine lislaam. Mi ngi seetleel ñëpp ne dundal ngeen bokk goog seen diggante ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci na mu gën a rafete. Nee na Yàlla na Yàlla fay gën ji pay te musal nu ci lu nu bokk ak lu nu boole ba seytaane bañ ci amu yoon. Ginnaaw loolu nag, yéen délégation bi fi teewal njiital réew mi, président Macky Sall, ci njiital ministre intérieur Antoine Diome, ak mboolem délégation bi nga àndal bépp di ay ministre ak chef de service, ak mboolem délégation yi fi teewal bànqaas yi fond réew mi yëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen yóbbante ak cant ak ngërëm ci président ci taxawaayam bi mu taxaw moom ak mboolem ay jëruñam ci màggal gi. Nee na mi ngi koy ñaanal bu baax ci barke Serigne Touba, lépp loo xam ne jëfandikoo ko fi Serigne Touba rek, Yàlla na ko suñu borom fay ni mu ko daaloon keroog bu mu fi jëwee, te Yàlla suñu borom fay ko ko. Nee na yow itam mi ngi lay bere sa cant bopp, yow mi ko doon taxawu, te mboolem lu la ci waroon ci taxawaay def nga ko. Yéen ambassadeur ak mboolem membre corps diplomatique yi fi teew, sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu te dina sant ci seen teewaay ak ci seen taxawaay ci lépp luy sàmm ak rafetal diggante Sénégal ak seen réew yi ngeen fi toogal. Yéen ñi fi teewal parti politique yi, yéewal ci biir nguur yi tey sàkk bokk ci ñi jiite réew mi ak mbooloo yi taxaw askan wi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ci seen jëf ci màggal gi ak ci seen teewaay. Yéen mboolem média yi fi teewal yëpp, sëriñ bi mi ngi rafetlu seenu liggéey ci màggal gi. Bala ñoo dugg ci biir waxtaan wi nag, ñu jaale bokki taalibe bi nga xam ne ñoo bàyyi ko woon seeni kër di màggal si, seen bakkan des ci yoon wi. Ñu ñaan suñu borom yërëm leen te xaaja àjjana te yaakaar dal ci ñoom, ndax wala taxsabanna llaziina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun farihiina bimaa aataahum llahu min fadlihi wa yastabsiruuna billaziina lam yalhaqu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Kon mi ngi leen ñaan bu baax njëggalul Yàlla ak suñu borom tàbbi leen àjjana. Di masaw itam nit ñi ci màggal gi waxtu wi mu toll, ndax dafa nekk ci biir nawet. Waaye lépp ñu ko ak cant. Xam ngeen ne li teew ci ay nit lu góor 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 ndox mi dana manqué. Moo tax it nit ñi sonn nañ ren lool ci ndoxum taw bi, waaye sonn nañ ci ndoxum naan mi. Waaye lool nag lu ci ne am na ñaari misaal yu yoo xam ne day junj rek sëriñ bis bii mu fi bàyyi ko tey jii dem di liggéeyal boroomam. Biñ demee ba tollu jeewala, sëriñ ma bàññ yaay nee na ñi àndoon ak sëriñ bi dañoo dem ba àgg dëkk ba dara ci ndox niw fa, amuñ dara luñ naan. Ñu jekki-jekki seen nit jenn jëmu ko xam ne mënuñu digg waaw lakk, ñu junj ko mënuñoo xam li ñuy wax. Nee ñu tàllal ko yoroon ak bagaan yi yoroon mu fekk mbuus ndox mu def na daal di yoroon déggee wax ñoom dara. Muy xaaral baax di sëñ bi jëkk neel ci yoon wi. Kon bu ñàkkee ndox itam nañu xam ne Sëriñ Tuubaa waxoon na ne wa maskani salli minal fujjaari wam noonu la ahli bi ma jaari. Kon yàgg-yàgg nañu wóor ne ñaanu Sëriñ Tuubaa googu dana am, ndax rabbana inni askantu min zurriyati bi waadin xayri si zar'in, ba ko Seydina Ibrahima ñaan mën na junni at suñu borom doon ko wuyu. Sëriñ Tuubaa ñaan na ko ci Matlaboul Fawzayni, ñëpp xam ne pétrole feeñ na ci Sénégal. Ba ca dolli ko waat it mooy ci biir xew-xew boobu yi rek mooy taw bi. Xam ngeen ne sëriñ bi ba mu bàyyi ko kokki dara ñaan ci guddi gi tawte na ci yoon wi. Kon ku tawtee na nga xam taw bi barke rek la. Kon loolu lañ ci doon dugalaat. Xam naa nodd gi li jees bëriwut, waaye nag abrido bi salaati fa inna siddatal harri min fayhi jahannam.
Buñ noddee ñu ne tekk diglu bala ñoo julli rek te sante waxtaan wi àgg incha allah. Sëriñ bi nee na mi ngi sant di gërëm bu baax bokki taalibe yi nga xam ne ñoo wuy si ndigalu Sëriñ Tuubaa li mu joxoon ci bis bi lu doon dundal muy 18 fan ci weeru safar. Mu sakk woon ñu ko ci sant Yàlla, sant la Yàlla ci xéewal yu rëy yu bari yi koy dikkal te sawoon ci tukki géej gi. Te Sëriñ Tuubaa xëy bi sa njaarim di waajal natt yu ko daa baaxoo dikkal ci bis bii, nga xam ne saa su masaan agsi sëriñ bi da koy waajal di ko dékku ak lu mu tar-tar ba ci at mu mujj ma sunu borom xamal ko ne ko nattu yi jeex na ak pay ci des ba àdduna di tukki. Moo tax dafa jël nattu yi yana ko moom képp, bi pay gi agsee mu yéene ko ñëpp, wax ne na ko ci ñëpp santal Yàlla, mu doon nattu yu rëy tax mu jëral ko pay gu rëy. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nu nattu toll noonu la pay ga di toll, te Yàlla bu bëggee aw nit da leen di nattu, ku gërëm nattu ba Yàlla gërëm ko. Inna izama al jasaa'i maha izami al balaa'i wa inna Allaha isa ahabba qawman ibtalaahum fa man radiya falahu rida wa man saxita falahu saxat. Muy xew-xew boo xam ne li ci nekk ci ay duruus ak ibar bari na lool. Bokk na ca tolluwaaye sëriñ bi ci gëm Yàlla ak wóolu ko ak wakiilu ci moom ak doyloo ko, mu dëppoog la ma waxoon ne fa xultu xasbi ya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya xayral ilmi wa diini. Nu war a xame ci lool ne danoo war a góorgóorlu ci gëm Yàlla gu dëgër, di teewlu saa su ne waxi Yàlla ji mu wax ne qul la yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana wa ala llahi falyatawakkalul mu'minuun. Ànd xam ne natt bu ne sunu ko muñee gërëm ko, yiw ak dolli ko moo ci juddoo. Kon saa yu jamono xatee wala mu tar, nañuy xool ci sëriñ bi te jéem a xeeñtu mbooram ci loolu. Bokk na ci liñ ci mën a jàng it, nu xam ne nit bu melee ni mu war a mel, di def lu mu war a def, lu ko mën a gaare ci ay nattu ak i tiis, ndam rek li ci jëlee. Inna Allaha la yudii'u ajra muhsinin. Bokk na ci li ñu ci mën a jàng it, jéggale jikkoy sang ju kawe la. Moo tax Alxuraan wax ne fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala llahi. Looloo tax sëriñ bi jéggal noonu yi ak li ñu ko teg lépp, te lépp di tooñ gu leer nañ, ba tax mu ne afawtu anil aadaai turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfahum. Kon nañu xool doxeelu sëriñ bu rafet boobu yi te bañ a xool wala diglu doxeelu keneen, te la ci jiitu mooy bañ a fayonte ak keneen. Ginnaaw loolu, yéen mbokki taalibe yi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay yépp. Mi ngi leen di dénk di leen gën a soññ ñu gën a yëkkati yitte yi na mu gën a kawee, te lépp nu jëme ko ci sàmbal sëriñ bi lii mu fi bàyyi, te mooy diine lislaam. Yàlla tànn nañu ko def ñu ñu bokk ci ak njabootam, te muy loo xam ne kenn mënu koo fàggul sa bopp. Kon nanu kawee yitte yi ci diine ji ak li koy tax a ñoŋ, te dara jiitu ci xam-xam, ndax mooy tàqale diggante nit ak bàyyi ma, mooy tax nit ki xam li ko fi indi ak li ko fi bàyyi, ni ko Serigne Saliou Mbacké daa waxe. Moo tax daari Serigne Touba ji ñu war gën a góorgóorlu jox yitte ci mottali sembu yi ak taxaw ci li koy doxal ngir mën a àgg ci meññam mi ci séntu, te mooy defar ndaw ñi ba ñu xam li leen sëriñ bi indil muy baax ak gën wu tege ci imaan ak lislaam ak ihsaan, ñu di ko dund ca na mu gën a mate, waaye yeggale ko fa mu war àgg fépp àdduna mën a jot seen wàll ci xéewalu sunu xéewal gii nu sunu war baaxee bindee fi muy Serigne Touba. Te nu sàmmale sëriñ bi war mooy dëkkeem bii di Touba, nga xam ne da koo sos ngir mu nekk bii as-saaliha di këru baax ak njub ak jubal. Kon ñëpp ci war a taxaw ba mu amee ko ni mu ko bëggee. Loolu ci la sunu njariñ nekk. Sëriñ bi nee na mi ngi yeesal li mu leen di faral di dénk te di ci soññee lool, mooy gën a doyloo sëriñ bi, doyloo gu mat sëkk, bañ a xool leneen, bañ a xool feneen, te xam ne moom sëriñ bi boroom moo ko tànn jiital ko, jox ko njariñi bindeef yi, te moo ne tawfeex boole nu ak moom. Kon nanu yem ci di xëy ci moom, di gont ci moom, ndax ñaara ngi yu nu soxla te mënuñu ko ñàkk, muy tamit gi ci moom, muy mucc ak njariñ za nafin bila darari. Kon geesu lu moom du sunub cër, sunub cër ak sunu ndigal mooy sax ci liggéeyal ko ci biir toolu lislaam bii nga xam ne Yàlla def sëriñ bi muy jëwriñ ju mag ji. Sëriñ bi nee na koy rawante foofii la rawante bi nekk. Saabixu ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ard uiddat lil muttaqin allazina yunfiquuna fi sarraai wa darraai Wal kaazimina al ghayza wal aafina ani nnaas wallahu yuhibbul muhsinin. Sëriñ bi nee na mi ngi dénk ñëpp di leen fàttali ne réew mii réewum diine la ak ngor moo xam ne ñun ñëpp ñoo ko seq. Li ñu fi war a seq mooy teraanga ak masla ak xajoo ak bokkoo ak amlante ak jariñante ak suturaalante ak jéggalante. Ku fi ne ku ne, rawatina di kilifa, foo mën a féete war ngay dox ci luy suuxat loolu yi, di ko yaatal, di ko dëgëral, tey moytu lu jur fitna di ko ak di ko yaatal, te xam ne xëccoo àdduna jërul kenn di ci yàq alaaxiram, ci lor nit ci yaramam mbaa ab deram wala alalam. Ku ne war a bàyyi xel ne lu ñu yor ci mbirum àdduna dana mas a jeex, te loo ca defoon ëllëg di nga ko lijjanti ak sa borom. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan, ndax kullukum raaxin wa kullukum mas'uulun an raiyatihi. Te boobaa fa man yamal misqaala zarratin xayran yara wa man yamal misqaala zarratin sharran yara. Kon ku yor ku ne na rafetal yorin wa, ku yuutul ku ne na rafetal wutin wa, te gëm na inna shaata aatiyatun laa rayba fiihaa. Loolu yi lépp nag jublu ci dara lu may ak laabire ñeel jullit yëpp, ndax ad-diinu nasiiha doon ndigal nag ci mboolem njabootu Serigne Touba yëpp. Te nu sant Yàlla bu baax moom mi nga xam ne moo nu boole ak Serigne Touba. Ndax Serigne Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne nit bu amee loo xam ne ngóoraam mayu ko ko, ak njàmbaaram mayu ko ko, yittee mayu ko ko, war naa xam la ko ko may, mu jàpp ko te téye ko, te xam ne mootuñu Serigne Touba ay taalibe, waaye nag ñun la ko Yàlla booleel, ñun la ko maam Cheikh bi fa waxe woon. Te moom de dara taxu koo ne dem ci tukkeem bu tedd ba loolu ginnaaw bu mu amee yitte ju kawe, bokk ci waa ahlu badrin, nga xam ne la ko doon maye faat na ak rammu mboolem aw nitam ba ñu tàbbi àjjana, nga xam ne bu dumul leen ci tukki ba ñëpp danañu tàbbi sawara ngir sababu su attanasur. Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee daa waajaale yéenu ju rëy ak dogu ak pësteef ak yitte ju kawe ju weesu kattanu doomu aadama. Bi sunu borom xamee loolu ak diisaayu mission bi, doo ko daal di gàttandu, tegtal ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu wommat ko ci weneen yoon wu bees wu kenn mësula jaar ci histoire. Dallani allahu ala muhammadi wa qaadani Muhammadu li samadi. Li ko sunu borom jëkk a defal du ko muur mbalaanum kiiraay mi nga xam ne ku ko làmboo mbindeef mu Yàlla sàkk du la mën a lor. Lahu xijaban maanian min ad-darar summa lahu qaalam fi laa taxsal xarar. Mbalaanum kiiraay moom nag du fi mas a jug mukk fii mission sëriñ bi taxawut, te du mas a taxaw ci àdduna. Li wutale sëriñ bi ak ña ko jëkkoon nag ci xarnu ñaareel mooy méthode mujahada rek moo amoon, te mooy xeex ak bakkan ci doxeenu àdduna, muy doxeen wu baax, waaye day xatal jaamu Yàlla, ndax day système bi ñu ko tabaxee tudde ko nizaamul maqaamaat, mooy daa mel ne ay escalier yu bàyyee ko suuf jëm asamaan, nga xam ne ku bëgg yegg ci Yàlla faaw nga jaar ci yéeg ba yegg ba fa mu yem ci kaw, ñu tudde ko alwusul, te mooy maqaam mi gën a kawe, nga xam ne ku fa yegg Yàlla muuri ko kiiraay woon ko xam-xam yu kenn xamul fu mu yem, yu nekkul ci téere yi. Waaye maqaam moomu ngir nga àgg fa faaw nga xeex ak sa bakkan ba mu tàggale ko àdduna. Mboole mu tax saw yi foo ne yoon wii la ñu mas a jaar naka jekk li jiitu sëriñ bi. Sëriñ bi nag dafa dikk nekk mu xaafis, nekk mu jaddid, daqul dexoon woowu yi, waaye da koo téye ba noppi dolli ca lu bees, te mooy xidma. Ndax bu ci tënku woon sëriñ bi du dem Gabon, du taalif lu mu taalif, du sos ay dëkk ak i daara, du taxaw doomu aadama yi ak réew mi. Ndax boobu système ku ci tënku dara dootu ko yitee loolu bàyyi ay warteefam ak ci warugaram ci diina ji ak ci société bi. Moo tax sëriñ bi jël al iradatul mujarrada tabax ci système bi nu war a xeex ak bakkan, bañ a daw ak moom génn àdduna, waaye nu sëf ko coono ak jafe-jafe àdduna, tàggat ko ci boo mën ko muñ ngir Yàlla juraxul daray àdduna, di taxaw doomu aadama yi ci seeni jafe-jafe, bëri ak noonu lislaam yi, xeex ak neen, taxawal dëgg, yar ci nit ñi. Moo tax ci loolu la ko Yàlla borom wàcceel ci kaw suuf mboolem li gaa yu baax yi doon wuti ci kaw asamaan. Sëriñ bi wax na ne ginnaaw bu mu jëndee wàccuwaay woowu ba Yàlla nongul ko ko ba faye ko lu kawe njortam, daa ñaan borom moo defal ko ko lépp ay xéewal ak yërmande ak teraanga, boole ko doomu aadama yi tey ak ëllëg. Mu wax ne sarful mafasidi wal makaarihi ila xayri fii safari jamsatin. Nee na ci safar la ko suñ borom defale mboolem luy nuruy pexe ak yàqu-yàqu, suñ borom dana ko jëmale ci.
Ci ku dul jëmoom. Sëriñ Tuubaa wax na ne bokk na ci mbooti bis bi muy màggal tey mooy doon gi mu doon Abdullahi wa xadimu rasulillahi ak doon gi mu doon xalilullahi wa xabibuhu. Ndax nee na Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne kullu nafsin saa'iqatul mawt, kullu. Yàlla suñu Boroom dafa wax ci Alxuraan ne kullu shay'in haalikun illa wajha, kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalaali wal ikram. Mu ne ndegam xam bakkan bu ne dina dee, ma ne naaree sama jëmm ci bëgg Yàlla. Ci noonu nastaane jortaan damaa yore ngànnaay ca la ñu ma jël ngir sànk ma, ma xam ne dee moom du jaas ci képp ko am wuro. Ma xamit ne Yàlla def na ci xoli noonu yi loo xam ne ku dul moom mënu koo dundi ci ñoom. Moo tax ma jël sama lépp féetale Yàlla, fàtte ñëpp, xoolatuma sëriñ mbaa jege ñaale mbaa ko ma sori di ci yaakaar seen ndimbal. Sëriñ bi nee na li tax ma am maqaam moo de moom moo di Yàlla mu kaw mi moo ma tànnal boppam, defa ma ki war a doon Abdullahi wa xadimu rasuli. Moo tax mu jël ma génne ma réew mi te jaarale ko ci saw bu noon yi. Looloo tax mu farataal ci man futtiku ba set ci lépp lu dul moom diiru 10 at. Ci noonu laa futtikoo di ko liggéeyal li dale ama jeesasin ba ama baksasin jeex. Ci diir soosu jaayante naa fekk Yàlla 33 mbir, Yàlla nangul ma ko, jënd ko ci man ci kem dayu màggaam nga màggaayam nga. Loolu nag dootu ko xàccati mukk ba faw. Ba tax moo war caa sant Yàlla bu baax te gërëm ko. Nee na li tax ma jaayante yooyu mbir moo di Allahu subhanahu wa taala dafa jël ay ngëneelam ak i teraangaam jëme ko ci man ci kem dayu màggam nga. Moo tax moo xiir ma, ilham ma ci ma jaayante yooyu ngir jëmi boppam ju màgg ja ak jëmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy 33 mbir yoo xam ne da ko jaayante ne dootu ko jëfandikoo. Sëriñ Tuubaa bi mu leeralee li waral tukkeem bi, leeral li ko ci Yàlla may ak li mu ko ci faye, li mu fay ñi ko doon fexeel ngir bëgg a fay taalub Yàlla. Sëriñ bi wax na ne inna allasi qad bashara al ixraja tasabuban wala samastidraja. Nee na ki ko doon dox ak di sababu ngir ñu génn ma réew mi muy commandant la Leclerc. Nee na kooku nga xam ne Yàlla da koo jeyoon ba mu jeyu lool. Taarat bihil xilaashu wa shidaadu ba'dal mamaati wal aza yasdaadu. Yàlla toroxal na ko, ku ne xam ne ak mujjam ca Maali la faatoo ci anam gu ñaaw. Sëriñ bi nee na ba mu faatoo, malaayika yi mbugal yi di ko xëccoo ngir yóbbu ko sawara, te ñooy ñi Alxuraan di wax naan alayha malaikatun xilaasun shidaadun laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna maa yu'maruun. Mu ne waxtu wu ne ay mbugalam ak i tiisam day yokk. Yuxriju man wachal muqaddimu shami mi man shakawhu baakiyan ma al jumu. Nee na ki doon dox di rambaaj ak yàq ci diggam ak nasaraan yi, suñu Borom jël na ko dóor ko ci mbugal moo xam ne kum fa fekk da ngay muslu ci moom te ñaan ñu jële ko fa yóbbu ko feneen fu ko gën a tar, ngir ni mu leen di lore ci jooyam ak i melokaanam, ñu koy jële foofu di ko jàllale muy alko ba faw. Mu teg ci wax ne safahatul mukaabilil murtaddi shaiqatun lahu li afqal kaddi. Nee na ku murtad ki doon jànkonteeg man te mooy Duudu Ma Mbay ak mata dem ak ndofam moo ko wommat ba dugal ko ci tiis wa gën a metti te gën a sax ba faw. Mu wax ne tababu man bachara fii liibar wali naqli li baafalin la daa taxawuli qaidatun ila bala'in azala bi isni baaxin la liqaada manzila. Nee na ki fexe ba ñu jëlee ma libarool yóbbu ma baafale ak Mayumba, Yàlla teg na ko alkande ak balaa boo xam ne moo tax ñu folli ko ci kàttan Yàlla mi ma jox ay maqaamam ak pël gu rëy fa Yàlla. Mu waxaat ne yasuuxu man qasada xabsi fi ndari malaikun ila ashaddil kadari. Nee na ki jàppaloo ñu tëj ma ca Ndar te mooy gouverneur bi tuddoon Louis Mouttet, malaayika yi ñoo koy womat jëme ko mbugal yi gën a tar. Gouverneur boobu nag li ci yéeme mooy ci at moom la nu ko toxal ci Kiyaan, fala Yàlla yebal volcan takk ci kawam, ca la faatoo. Te loolu mooy saahir sa, te la muy fekk ëllëg moo gën a metti. Wal ashabu laaxir asadu abqa.
Maqtu la si xabasa fii Ndakaaru yaxludu inda man lahul azkaaru. Nee na ki ko tujoon ci néeg ba ca Ndakaaru, Yàlla mer na ko mer mu sax ba faww. Inna lasina makaru fii jaysasi bi ma taxarabtu bihi li baksasi waajahahum baaxin azizun muntaqim min jaksasin bila intihaa bil muntaqim. Mboolem ñoo fa doon fexeel ci jaysasin ngir sànk ma ba atum baksasin, Yàlla def na jëflante na ak ñoom ci turam yu tudd al muntaqim. Inna allazina axrajuni turra buxdan bila intihaan uniru durra. Mboolem ku bokk ci ñi ma doon génn ak bañ ma di ma fexeel, Yàlla teg na leen lor joxam du jeexati bu faw. Nafaahumul baaqi ila niiraani zawina damatin mahal xusaani. Ñoom ñëpp Yàlla boole na leen sànni sawara ñuy rëcc ak pertaanga bu faw. Sëriñ bi wax na ne ba ñu ma tëjee ci néeg ba ca Ndakaaru, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo wàcceel boppam di ma wétali ni mu nekk woon ak Abubakar ci xunti ma. Sëriñ Tuubaa nag ñaari maxaama yooyu rek la soxla woon, mooy Abdullahi wa Xadimu Rasul. Mosuloo soxla leneen, Yàlla may ko ko nag darajati kawni Abdullahi xadima abdihim ni Abdullahi, doon jaam Yàlla bu Yàlla siqul ak kenn, doon liggéey kon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla may na ko ci ñaari cër yoo xam ne kenn mësu ko am. Am na am ñaari cër yooyu yëpp nag dafa jeexeetal ci njàngaleem sëriñ bi, te mooy di jaamu Yàlla ak di jëriñ bindeef yi. Moo tax ab wooteem lépp mooy lu tax nga mën a boole ñaari cër yooyu, te loolu ku ko def sa àdduna jag, sa alaaxira jag. Ku ne xam na ne diine dafa ñëw ngir defar doomu aadama, relation li ñuy wax relation horizontale ak relation verticale am, te mooy diggam ak boroomam ak diggante ak moroomi jaam doomu aadama yi. Te mooy Abdullahi googu ma doon tudd, moo mën a defar relation diggam ak boroomam ci jaamu Yàlla. Li ko mën a defar diggam ak doomu aadama yi mooy xidma, mooy relation diggam ak nit ñi, diggam ak bindeef yi. Te loolu boo delloo ci Alxuraan dangay gis suñu borom di wax ci Alxuraan ne allasiina yu'minuuna bil xaybi wa yuqiimuuna salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Te mooy li war sa digg ak sa borom ci jaamu ko ak jox ko li mu am ci yow, ak li dox sa diggante ak nit ñi ci jariñ leen. Moo tax sëriñ bi wooteem yëpp mooy woo nit ñi jëmee leen ci ash-shahaada. Sëriñ bi nag ci al ilmu wal ibaada ak shahaada ci la tibbi aw yoon jële ko ci sallallahu alayhi wa sallam. Ku ca jaar sa tey defaru, sa ëllëg defaru. Defar ci suñuy jikko, defar ci suñuy xol, defar ci suñuy société, defar ci àdduna joo xam ne day taxaw ci mbaax ak jikko ak ci ngëneel, waaye du taxaw ci ëpplante ak xëccoo ak mbañeel ak xiiroo ak ŋaayoo. Waj'al qulubana ala tawaadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanaafuri xata nasira muslimina xaasiin wa muminina muxlisina saalihin. Mooy yoon wii Sëriñ Tuubaa donne ci yonte yi, jaarale ci bindeef yi ngir ñu am texe ak tey ak ëllëg. Wuuteeg lool yoon wi nga xam ne tubaab yi rëdd nañu ko, te mooy xëccoo ak xiiroo ak ŋaayoo, ndax ñoom jàpp nañ ne li mën a defar seen àdduna mooy shiraau tabaxaat ak li ñu tudde an nafiya wala rasmaliya, nga xam ne yooyu yëpp bindee fi jaar nañ ci te jurul leen dara lu may échec ak ay guerre juddoo ca, waaye taxul nit ki mën a am dund gu jag gu taxaw ci mbaax ak yërmande ak jàppalante ak ku ne di jëriñ sa morom. Loolu nag Serigne Touba la ko Yàlla jagleel, al ulamaa warasatul anbiyaa. Moo tax Serigne Touba mboolem ulul azmi mina rusuli nattu yi leen teg Yàlla teg na ko ko, mboolem pay ya ko ci yeneen suñ bon defal Yàlla defal na ko ca. Tàmbalee ci yonent Yàlla Ibrahima, lu ko Yàlla nattoo moo di aw nitam dañoo ko weddi, ñu gasal ko am kàmbu sawara ba picc picc mu ko tiim daanu ca, ñu tàbbal ko ci biir sa kàmbu sawar ga, sunu borom musal ko ca. Qul naa yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima. Loo ko ci Yàlla suñu borom faye nag bokk na ca lisaana siddiqin fil aaxirin, te mooy bàkk wu rafet. Serigne Touba gasaloon nañ ko am yer, nee na soxna jaar moo ñëw génne ko fa, jàpp ci ay mbaggam ne ko duñu yàq sab liggéey. Moom itam bokk na ci la ko suñu borom faye lisaana sidqin bi iyaalin turra wa huwa yujibu man daa mutarra wa chal kitabati ka kulli mursali yaa man wahabtali ujura rusuli fii ma jara bayni wa bayna man kafar qablu ukunta li bi muxjëri nafar. Yonente Yàlla Nuuhin ay jege ñaaram dañu ko dëddu woon ba àgg ci di sakki seen noppi ngir bañ a dégg li mu leen di wax. Wa ja'alu asaabihum fi azanihim wastaxsaw thiyaabahum wa asarru wastakbaru istikbaaran. Sunu borom digal ko mu defar gaal, fasluk fiihaa min kulli zawjayni isnayni. Yàlla musal ko Mooy ñi ko gëmoon ñu mucc. Sëriñ Tuubaa waxoon ne Cheikh Issa Diène ne ko yoon wi al fulkul masoon la, lu ñu ko sëf rek lu mu diis attan na ko ba mu des attan na suuf. Moo ne ko la attanu ci lu toll ne puso. Moo tax ñu boole ko ay noonam yu ko bañ ba àgg ci génn ko réew mi. Habli safinata bi kun lil janna min daaratin minna ni yaasal minna. Yonent Yàlla Musaa dañu ko nattoo buur bu am doole ak kattan te bew, muy Firawna, muy woote ak rububiyya ak uluhiyya. Yàlla labal ko moo ñoom àndaloo ñëpp ñëpp terale Yàlla, terale yonent Yàlla Musaa wa alxaytu alayka mahabbata minni, te mooy Yàlla suñu ma bëggal ko boppam. Yàlla yonent Yàlla Musaa sax na ca Sayyiduna Shuaybu ca nattu ya samaaniya xijaj illaa xaliil. Sëriñ Tuubaa ñu génne ko réew mi samaaniya xijaj illaa xaliil, te bokk na ca la ko ci suñu borom faye, mu bokk ci soppe Yàlla suñu borom. Moo tax mu wax ne yuhibbuni li wajhi rabbiyal mufiid bi xayri buxdin abadan kullu shahid. Yonent Yàlla Musaa noonam bi gënoon a màgg mooy Firawna. Sëriñ Tuubaa nguur noonam bi gënoon a màgg mooy nguuru France. Yonent Yàlla Isa, Yàlla suñu borom nattoo ko aw nit yu ko komplo, fexeel ko, daaj ko ci garab ngir faat ko. Yàlla yëkkati ko ba ci asamaan yi gën a kaw. Wa maa qataluhu wa maa salabuhu walakin shubbiha lahum wa inna allazina ixtalafu fihi la fi sakkin minhum maa lahum bihi min ilmin illa tabaa zanni wa maa qataluhu yaqinan bal rafahu llahu ilayhi. Sëriñ Tuubaa ca Gabon ba nooy demee ci moom ba jaaxle, xëy bis ne dañu koy faat ndax lu ne jéemale ko sottiwut, ñoo mboolem ñi dàq tiire waa ahlu badri ñëw dox seen digg sëriñ bi. Najawtu min fitanil a'daa is qasadu nii bel madaafi'a turan wa shayatin. Sëriñ Tuubaa ci njaaram xisa bu gudd la de, xisa bu gudd la, waaye ku dem ci alminaxul miskiya bu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana daa nga fa fekk ne Sëriñ Tuubaa ci njaareem ni ñu defoon Seydina Isa defaloon nañ ko ko. War fax wasidniya ba'da rafi abkaara. Ci guddi Laylatul Qadri ca la xewoon, ci la kenn ci doom yi sëriñ bi wàcce woon ab liggéey muy Sëriñ Abdul Wahab. Ilayhi yasadul kalimu tayyibu wal amalu saalihu yarfahu. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam noonu yi génne nañu ko Makka mu dem Madina, am fa 8 at yu manqué tuuti. Suñu borom mu door def fathu Makka, suñu borom jox ko alxuraan wa innahu la zikrun laka wa li qawmika, moo def ko muy ci gën a tedd ci yonente yi, wa fataha lahu fathan mubiinan. Kon Serigne Touba bi ko ay noonam génne réew mi, bokk na ci li ko suñu borom faye mooy jox na ko alxuraan. Mallakanil quraanu tamlikan yadum, defal na ko it fathu gu mag. Lii suq dawaaman futuhaatin akunu biha bushra liman bi hudal islaami qaddaana. Sunu borom def ko muy ki gën a tedd te jiitu ci ñi liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam. Qaddamani llahu ala alxuddaami bil Mustafa al musabbit al aqlaami. Kon noonu Yàlla defal tawfiix boo ñu bokk ci ak njabootam, li nu war mooy jàpp ko te bañ koo yemale dara. Ndax waxoon na ci njaarim ne bu ñu demee ba jëmmi jamono baytunu xasaayid yi, baytunu xasaayid yi ñooy wër di jëddu kuréel yi. Bépp kuréel bu ñu jëddu gis nga nekk ci sunu mbir aw yiw ak lu baax, ñu maase yowneel seen biir, seen aajo faju, seen aajo di faju, te duñu xam lan moo ko def. Bépp kuréel bu ñu jëddu gis ñu nekk ci sunu mbir naka su dul noona baatin.